Waaw, yéen ñi bëgg a xam lu xew, toog leen rek, léegi Sanekh ñëw, di ngeen xam léegi lu xew. Donc ñoo ngi koy xaar mu ñëw. Ok Sanekh, bindal dara rek ma jël la, bindal dara rek ma jël la.
Ci guddi gi, parce que il fait 3 heures mooy la quart.
Dëgg la.
Xam naa ni vidéo bi après nit ñi après lañ koy am, mais ci ñi koy jot a déglu rek, maa ngi leen di balu àq ci guddi gi nga xam ni maa ngi def loo xam ni defe naa ni musuma ko def ci sama carrière artistique, mooy di woote, di leerlu ak di wax. Te bi yoon moom dafa war, parce que toute ma famille et mes amis m'ont demandé que ma def lii. Démb dama jot benn nouvelle mu ñuy wax ni sunu papa Baye Eli dafa daanu AVC. Noonu laa ci toll, comme sama jabar moo ma ko wax ci internet bi, ci Facebook bi. Bi ma ko waxee, ma daal di bàyyi noonu ba tey ci suba. Mu sama jabar yeema ni ma: "Cheikh," mu ne ma: "Gis nga li ñu def ci Facebook bi?" Ma ni ko: "Lan la?" Mu ni ma: "Baye Eli lañ ñi dafa làqu." Ma ni ko: "Nga ni lan?" Mu ni ma: "Waaw." Ma xool affaire bi, ñu bis comme ni gars yi di def rek, niñ fi jofoon dem si yàlla sa Golbert Diagne. Man mi defoon nañ ma ko fii, def ay affaire daal. Ma ni sama jabar: "Man lii gëmuma ko, ndax Baye Eli démb rek wax na ndeysaan ci kii bi." Sama jabar ni ma: "Wool sën." Xam nga mook sën ñoom ndeysaan seen carrière yëpp pratiquement ñoo ko def. Mu ni ma: "Wool sën." Ma daal di woo sën, ni ko: "Maman sën." Mu ne ah. Ma ni ko: "Waa, li ma dégg nag." Sën ci boppam ndeysaan ni ma: "Du dëgg, ay fausse information la. Maa ngi dem nii, ma grand jaw bi nekk États-Unis, ñi ngi dem nii kër Baye Eli, bu ñu demee dinañ la ko paas." Ñu dem, ñu daal di ndeysaan ñu paas ma Baye Eli. Ma ne ko: "Papa, na nga def?" Mu ne ma: "Ça va bien ça, na nga def?" Ma ne ko: "Ça va." Mu ne ma: "Neex neex." Affaire yooyu moom noonu la may woowee ndeysaan. Ma ne ko: "Lan la?" Mu ne ma, ma ne ko: "Ci affaire kii bi ci internet bi laa gis ni da nga feebar." Mu ne ma: "Waaw, tànk bi de moo ma jàpp rek ak loxo bi, mais maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi sant yàlla." Ma ne ko: "Yàlla na yàlla fëgg sa bopp." Ma ne ko: "Man sax bu yii weesoo dinaa la envoyé oto, parce que am na ku ma xam ku nekk HLM Grand Yoff, koo xam ni baax mën na ay massage ak affaire AVC, dinaa la fa yóbbu." Fa la ñu yem. À ma grande surprise, léegi nii ma toog sama néeg rek, ay audio ñu indi ma, ñu envoyé ma ay audio nii, man Baye Eli di wax ni di waxante keneen téléphone, ni ko Sanekh nee na moo wax ni man damaa dee.
Waaw, audio yooyu lañ jot, Sanekh.
Waaw, mais fifi sama xol bi jeex na takk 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 takk. Barke Khalifa Ababacar Sy, barke Seydi Hadj Malick, je tremble, sama bopp bi ci kaw ba ci suuf. Lii bu génnee sama gémmiñ, yàlla na ma Sénégal gépp gis ma torox. Fifi, man yéena ma nit lu bon, du ma wax nit lu bon, du ma wax nit lu ñaaw, du ma dugg ci détail yu nit. Artistes yu bëri ak ay nit yu bëri feebar nañ fi. Man, Cheikh Ndiaye ak Aziz taal nañ sunu oto, fekk leen fa ñu ne, jël leen di leen faj, te internet yëgu ko, kenn yëgu ko. Barki Muhammad Rasulullahi, bu fekkee lii maa ko wax, yàlla na ma yàlla toroxal.
Dëgg la.
Metti na ma, metti ma ba ci kanamu yàlla. Man xaw ma Baye Eli fan la jëlee wax bi ak nan la déggee wax bi ak nu mu demee nii, mais daal sama xol bi jeex na takk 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 takk, parce que musuma tontu ci dara. Musuma wax ci dara. Gis nga, am na affaire bu fi amoon, bu fi jaaroon bi ma demee États-Unis.
Exactement, loolu laa bëggoon wax, parce que Sanekh, yow dañ lay tàmm di woo pour ngay wax ci yenn détails yoo xamante ni da lay laal. Mais musoo ci bëgg a wax. Donc tey jii boo jëlee sa téléphone woote ne dama bëgg éclaircir, c'est parce que affaire bi am na fu mu la toll.
Wallaay, wallaay.
Pourquoi bu Pape Mbaye?
Wallaay, wallaay, dinaa ko def tey.
Pourquoi bu Pape Mbaye bi nangu woo ci woon wax, bii nga bëgg ci wax?
Waaw, boobu dama wax. Li ma wax, nit ñi déggee wuñ ko noonu. Te doomu aadama yi nga xam ni ñooy commenter, am nañu droit commenter ci man. Parce que man maay artiste.
Ñoom lu leen neex mën nañ ma ko wax. Parce que man maa nekk au devant de la scène. Bu ñu gisee lu leen naqari ci man, am nañu droit wax ma lu leen neex. Loolu dama koy rapporter ci man dama. Mais bii affaire de dee la, affaire waxu dee la. Affaire waxu dee la, dafa garaaw. Fifi, dama yor njaboot.
Dëgg la.
Te tey mag laa, kilifa laa tey, yor doom, yor jabar, waruma jël papay jàmbur ak ay nijaayu jàmbur ak kilifa jàmbur yéena ko dee.
Dëgg la.
Wala di ko waxal dee, wala di wër ci dëkk bi di publicité ay deewam. Man du, non, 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 non. Baye Ili nan la déggee ak lu ko wax loolu ak lan la lu xew, qu'est-ce qui s'est passé là, xamul man.
Après affaire bi bu mu amee ba nga dégg vocal bi, woo nga ko téléphone?
Non, duma ko woo parce que aussi mag mu duma ko woo. Sën nee na ma woo ko moom te bul wax ci internet bi. Seulement demandé ni ma bul wax ci internet bi. Mais bii mënuma bàyyi nii mu jàll, mënuma bàyyi nii mu jàll. J'ai mal, j'ai mal, j'ai mal, j'ai mal. Sama xol bi jeex na, sama xolu jabar jeex na, sama famille seen xol jeex na, parce que xamee wuñ ma lu bon, du ma def lu bon, du ma wax lu bon man. Fifi, j'ai les larmes aux yeux, j'ai mal.
Dëgg la.
J'ai appelé, woo naa site internet yëpp yëpp yu ma xam pour ñu jël ma ci guddi gi, parce que je peux pas dormir comme ça.
Dëgg la.
Je peux pas dormir comme ça. Munuma nelaw nii. Si Baye Ili, waxuma ko loolu. Papa, boo déggee vidéo bi, si sa digganteeg Yàlla, bu fekkee Yàllaa la tiim, tiim ma. Bu fekkee yonent bi rek mooy gën gi mi def, Yàllaa la tiim, tiim ma. Billahi wallahi, papa, génnal nga rectifier lii nga wax ni dangaa juum, parce que xam na ni, xam nga ni man waxuma la loolu. Billahi, xam nga ni waxuma la loolu. Barki Muhammad, Fifi, j'ai les larmes aux yeux. Barki Muhammad, je suis Man ku ma xam-xam ma ci ak njàmbaar ak góor Yàlla, mais je pleure comme ça.
Dëgg la. Dëgg la.
Je pleure.
Dëgg la.
Xaw ma fu mu ne. Gis nga waxu Pambaay bi sax, j'ai géré, j'ai géré, parce que voilà quoi, man maa génn yor micro wax.
Dëgg la.
Bu nit ñi dalee sama kaw, dama koy accepter. Mais bii waxuma quoi, waxuma, Fifi, j'ai
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Franchement, pour la première fois dans l'histoire de Sanex mu jël téléphone am pour leeral mbir. Moo tax bu mu wootee ba wax, ça m'a surpris. Ma ne ko: Sanex, pour la première fois ngay woote na da ngay leerlu, parce que Pape Mbaye bi ñëw na, moo gën a metti bii sax fuuf. Ku nekk lu nekk dégg nga ci, lu nekk dégg nga ko ci, te pourtant da nga gérer waxoo. Donc boo wootee ci guddi gi ne duma ko nelawaalee, ça veut dire que ni lii am na fu mu la yóbbu, Sanex, vraiment, vraiment. Donc je pense que li nga jot a wax leer na et que moom dina ko dégg. Le temps ñuy ñëw suba ci yow nga gën a leeral message bi gën a dem ci moom. Ñun lii dinañ ko partager ak askan wi, incha Allah. C'est dur, Sanex. Ku xam Sanex ak caractère am, ku xam Sanex ak dëggoom. Donc tey moom lii moom beneen Sanex la ñuy gis. Sénégal nag, en général, genre erreur yi du fi ñàkk. Waaw, ñu bëri ñoo ngi lay wax nee nañ di courage Sanex. Donc c'est ça la vie, àddinaa ngi nii rek. Donc ñun ñoo ngi sa ginnaaw dans tous les cas. Peut-être pas bi am na feebar bi yëgal na ko wala am ku ko waxloo, mais dans tous les cas ñun dinañ dem ba ci moom. Luñ ci war a xam dinañ ko ci xam.
De toute façon, de toute façon, Baye Ili tooñ na ma. Jullit laa. Du ma yéene sama moroomu, waxuma la hormis jullit gi sax, du ma yéene sama moroomu doomu aadama lu bon. Te par respect sama kilifa la. Fi mu tëdd, loolu li ko dal, Yàlla na ko Yàlla teggi.
Sanex, ban relation nga amoon ak sa papa Baye Ili?
Sama xarit la. Moom nit ñi saa neex lañ may wax, moom neex neex la may wax. Sama xarit la, sama papa la, ñi tayaat samay xarit lañu. Aw ma ci xaar ma Yàlla ak nit.
Ñoom ñëpp, dama ni la feebaru Baye Eli démb laa ko yëg. Te xam nañ ni ñoom ñi may dégg, artistes yi may dégg, xam nañ. Yaa ngi may gis, maa ngi def ay sketch ak ay ñànku, ay mëndumbe.
Mëndumbe, waaw.
Duma du mooyu kenn man.
Dëgg la, te bokkuñ solo l'avant.
Musuma ni sama moromu artiste fay ma ñaar dërëm pour ma defal la ñaar dara.
Dëgg la.
Du ma fayeeku kenn sama moromu artiste, du ma du mooyu sama moromu artiste. Sama moromu artiste bu fi feebar rek, nga wax ko nga bañ koo wax. Sama moromu artiste bu fi am problème, nga wax ko ak bañ koo wax, man Sanex maa ci jiitu. Bu Baye Eli bii dama ko yëgul rek.
Ndeysaan.
Te bu ma ko defee kenn du ko yëg, man ak Cheikh Ndiaye ak Aziz ñooy ànd def ko, kenn du ko yëg, site internet du ko yëg, rajo du ko yëg, télé du ko yëg, kenn du ko yëg. Kenn du ko yëg.
Ndeysaan.
Barki Muhammad Rasulullah, kenn du ko yëg, billahi.
Dëgg la, ndeysaan.
Je sais pas ban fan la wax bi jógee, nan la Baye Eli créé wax bi ak nan la demee, parce que heure bi daan na fekk ma tëdd, parce que damay yeewu fajar.
Dëgg la.
Je peux même pas dormir, je suis dans ma chambre comme ça, si sama fauteuil laa toog nii. Sama jabar, elle est en train de pleurer, mi ngi ci salle bi. Dafa metti.
Dëgg la.
Parce que jamono yi yëpp li dal suñu kaw dafa bari.
Dëgg la.
Ñu toog suñu biir kër, toog jàpp suñu ñàmbur. Mais là, ça n'est de trop. Ça n'est de trop. Baye Eli, tooñ nga ma, sama papa nga, mais tooñ nga ma, tooñ nga ma trop, tooñ nga ma trop, tooñ na ma trop. Baye Eli tooñ na ma trop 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 trop, Fifi.
Tooñ na la.
Waaw. Bu fekkee wax naa Baye Eli ni ko man maa wax ni da nga dee, bu fekkee wax naa ko loolu, yàlla na musiba yàlla wàcc sama kaw.
Déedéet, déedéet, loolu moom jarul.
Déglul, taalibe Cheikh laa, jullit laa, damay woor, damay jaamu yàlla, duma tooñ man. Xanaa théâtre yi may théâtre, ñu naan dafa ëppal, dafay def gros mot, dafay nangam, te loolu defuma ko pour blesser kenn.
Dëgg la.
Du ma tooñ. Ma tooñ nit ñi xam ko. Man du ma tooñ, mais bis bu ma fekkee man Baye Eli ci téléphone am moom, bu jëlee kaamir teg ci ni Sanex moo ma wax ni man maa wër di ko wax. Et puis li mu wax moo garaaw. Xam nga li mu wax, dafa ni bi ma dégloo audio bi, dafa ni gars yi ay doomaraam lañu.
Waaw, dama dégg saaga bi.
Waaw, dafa saaga. Kon man am na fu ma kañ, am na fu ma teg. Baye Eli bu génnaatee wax ni Sanex moo ma wax ci gémmiñam ak sama nopp ni man maa wër di wax ni da nga dee, yàlla na musiba yàlla wàcc sama kaw ba Sénégal yëpp teg ci seen bët. Barki Mohammed.
Dëgg la, dëgg la.
Dama ni woon sama àdduna dinaa def sama carrière théâtrale ba mu jeex tàkk. Du ma tontu kenn, du ma xastante kenn, du ma wax kenn lu ma waay wax, muñ naa ko.
Te doo démentir.
Mais bii je peux pas laisser partir. Je peux pas. Je peux pas.
Dëgg la.